Asalaamaaleykum waa Guy Sombel, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen souhaiter bonne fête de 8 mars à tous les femmes. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am seen contentement parce que woote ñëpp wusi la yombul vraiment. Du ci man, ci yéen ñi la, yéen a baax, bëgg ma rek te Yàlla tax. Maa ngi wax nag ci en tant que trésorière Pencco Dooleel Thiès, sama président di Cheikh Abdoulahad Ndiaye. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant suñu papa Siré Dia. Suñu papa Siré Dia, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax gis nañ ni mu jàppalee jigéen ñi. Biig laa ko wax sama programme bi, biig rek laa ko wax, mun ma mere naa lool parce que moon naa ko teel a yëg. Bi ma ko teel a yëg, dinaa dugal sama loxo. Léegi nag comme que jàmp na, dinaa la yónnee 50 000 nga jënd ci ndox, dinaa la yónnee ay chaise. Loolu laa bëggoon a xamal sama waa mbootaay bi, ñu xam ko, xamee ko noonu, te xam suñu papa Siré Dia mi ngi ci Thiès di fi def lu baax. Mu bëgg ñu jox ko loxo, mu ànd ak ñun jigéen ñi, defanteeg ñun yu baax. Waaw, loolu laa amoon ci li may wax. Wasalaam.
Aleykum wa rahmatullah. Waa Guy Sombel, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan bu baax ci bis bi ak sañse yi, macha Allah. Waaw, di kontaan bu baax ci liggéey bi, di kontaan ci gaynde bu jigéen gii nga xam ni moo ànd ak Siré Dia, ànd ak Pencco Dooleel Thiès, muy soxna Marème Sow. Soxna Marème, jàmbaar dëgg nga. Waaw, yow gaynde gu jigéen nga. Waaw, fii lañ la taaj ba minuit, délégation Siré Dia jaar fi, te luñ te jigéen ñuy sëy ak yeneen ak yeneen am ci, waaye ngeen takkaayu laxasaayu taxaw xaar DG fii. Boobu métti na, sedd bi métti na, waaye nag sekk ngeen ko ku gore, muy DG Siré Dia, nit ku baax, di jullitu Yàlla. Marème, na sa xel dal, gën a la yokk sa mobilisation, xam ni bisa ngi ci bis yi, incha Allah loo bëgg a faj di nga ko faj, ndax ki ñu àndal ku gore la te gaynde la moom Siré Dia. Loolu laa amoon rek ci lu may tënk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, ñuy sant suñuy ñaari waajur, di boole cant ak gërëm ak wàccuwaay jigéenu jàmbaar yi fi toog, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Mariama mii, di delluwaat di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Mbacke Fall, Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne Mbacke Laxaat Ndiaye, jàmbaaru Siré Dia mii, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku bëgg Siré Dia, nit ku mun a taxaw ci lépp yi Siré Dia. Sunu taxawaay tey nag, dama naan 8 mars bii dañ ni journée internationale de la femme la. Ma ni déedéet, at mi yëpp journée de la fête fa jigéen ñi la. Buñ nee jigéen, jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin, jigéen mooy yar, jigéen mooy yor kër, jigéen mooy ki njëkk a gëm Seydina Mohamed, jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam, jigéen mooy jàmbaar jooju nekkoon Safa ak Marwa fii tax ñu naan Zamzam. Ñu ñëw nag ci yónneent nit ku baax, un homme social, muy Alaaji Pape Siré Dia, ki fi nekkoon un DG de la Poste. Li ma ni ko tee un DG éternel, doo ci jóg ilaa yow mi diini, ndax trace yi mu fi def. Ñu dellu def ko PCA de la LONASE, mu ciy def ay jéego yu mucc ayib. Barki dem mooy Njaay, ñu def ko tête de liste départementale. Ku déggul Siré Dia gis nga ko wala nga dégg ay jëfam. Ki jàppale jigéen ñi ci social, ki fekkoon jigéen ñi seen xol yi jeex, ñu yor seen doom yi ñu jàng am bac ak ay licence, amuñu fu ñu jàng, amuñu fu ñu xëy. Siré Dia ñëw ak baaxaayam, fi mu juddoo, fi mu màgge mooy Cees gii, la mu am Dakar mu dellu soit Cees, jox ko jaboot yi, jox suñu njaboot yi ñuy liggéey, di xëy di wàcc, di dimbali seen waajur yi. Ku doon deg di jaay ndox, di ne ci marché bi, sonn lool, di fayal sa bopp courant, sa doom di la seetaan, tey ba Siré Dia dikkee, loolu yëpp jóg na fi. Siré Dia def fi ay financement des femmes. Siré Dia valoriser jigéenu Thiès yëpp, commune ak département, dama naan jigéenu Sénégal yëpp nag, ndax dëkk boo dem rek Siré Dia jëmbat na fa boppam, jëmbat fa Macky Sall.
Jàppale Macky Sall ci lépp lu mu diggoon askan wi bi muy laata toog. Siré Dia bi mu dikkee ci tànk yooyu la aw jàppale ko. Ki def loolu nag, ki nga xam ne jigéen rek a ko ñor, ndax dafa fonk waajuram, jigéen rek ko ñor, ndax financement yi mu doon joxe te tegu ci benn intérêt, laajul benn revenu, dalay jox financement sans intérêt. Kooku nag bu dikkee ci dëkk bi, ne ci dëkk bi di jàppale Macky Sall, ñun jigéen ñi war nañ koo geesu, tàllal ko loxo, muy Pape Siré Dia. Ma leen di wax ni man mii taxaw di responsable femme am en 2012 ak yeneen jigéen, mu jàppale ñu ba ñu yegg si fii. Yóbbu nañu siyaare Seydina Mohamed, ku ci nekk jox na la financement 3 millions nga jox say femme. Koñ bu ne boo fa demee, Siré Dia def na fa ay postier ak ay postière, jàppale femmes yi. Kon nee naa ñun jigéen ñi, xanaa dama naan ginaar du topp ki taxañi te ki bojj toog. Kon bu Siré Dia dikkee ci dëkk bi di def lu baax, di jàppale le président Macky Sall, li ma naan Thiès bu amee ñaar ñu mel ne Siré Dia rek, Thiès mokk na. Kon dama bëgg Siré Dia, man mii mu yebal, man ak Mariama mii ak beneen jigéen, ñun ñoo yem ñun ñëpp ci biir ci Thiès. Dafa tàllal loxoom, tàllal leen loxo pour ñu ànd liggéey Thiès ci conseil départemental bii ñu ko jox, te xam naa di ngeen ko def. Te Siré Dia li muy yor, macha Allah, doyewu ko dara, askan wi rek la koy jox, joxu ko mbokk, joxu ko kenn. Ma leen di tàllal loxo, ñu jóg ñun ñëpp nag àndale jàppale le directeur général de la poste, le PCA de la LONASE, le président conseil départemental de Thiès. Te xam naa ni yéen mën ngeen ko te di ngeen ko def. Ki ñu jàppale bëgg jigéen a tax man mii moom mu doon président conseil départemental, dafa def ma première vice présidente du conseil départemental. Defe naa ni fee ma nekk, su ma bokkee ca nay nasaka nokki te bokk naa ca, lu jigéen ñi bëgg, bu ñu tegee seen loxo, ma teg ci sama loxo ne suñu jigéen ñi Thiès yi lii la ñu bëgg. Te bu soobee Yàlla dinaa leen fa taxawu taxawaay bu mucc ayib. Mariama mii bu amee lu ñuy teg pour jigéen ñi, bu amee lu ñuy soxla ci financement, ci développement pour jigéen ñi, ah Mariama, su boobaa dinaa la woo. Lu ñu teg rek pour Thiès, pour département bi, li président Siré Dia teg conseil département, nga xam ne jigéen rek a ko ñor, fa ñuy nasa ko nocci, dinaa taxawu suñu jigéen ñii bu soobee Yàlla. Borom musóor yi rafet yii, borom sañse yii, dama naan du tey rek mooy 8 mars, toujours année bi yëpp 8 mars la, année bi yëpp dañ leen war a honoré. Siré Dia nag moo ñu yónni woon ni nan leen gërëm, sant leen, di leen nag wax bonne fête des femmes. Te Yàlla buñ fi jóg, su ma fi dellu suwaatee, Yàlla nañu président conseil départemental yónni ñu ci financement, yónni ñu ci formation, surtout formation yi. Fas yéene nañ cee taxaw yéen ñëpp, ndax ku ñu jox financement te amoon noo ko liggéeyee, sa xaalis day seey. Bu ñu leen defalee formation au nom du président conseil départemental, financement yu dikk di ngeen am njëriñ, dina am njëriñ ci yéen. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di gërëm staff bi ma àndal, muy le conseiller Pape Sarr, le conseiller Alpha Diallo, Baba Galle. Amuñu seen fay. Ñu ngi leen di gërëm ci accueil bi, vraiment kontaan nañu trop. Yàlla nañ fi dellu siwaat ci ay anam yoo xamante ni ñu mucc aweet. Waa Groupe Sombel kontaan nañu. Merci beaucoup. Vive le PCA de la.